Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Ndiamé mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.
Léegi mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Ndiamé TV. Ñu ñëw fii tey ci kër gi nga xamante ni mooy buntu kër sëñ Modou Cissé, ñu gën koo xam si Cheikh Modou Ngom. Nga xam ne ni moom jàmbaar la woon ci yoon bi, di nekk ci yoon bi di doxal. Nga xam ne nii li nga xamante ni moom la Cheikh Moussa waxoon, nga xam ne ki ci dee kooku moom moo ma jaaxal, moom dee na ci yoon bi. Kon kooku leen nekkoon na élément bu amoon njariñ ci kër gi, waaye itam nekkoon meeru Ñaseen, muy koo xamante ni ci zaahir ak ci baatin dafa amaloon njariñ maanaam goxam. Kooku nag këram lañ ñëw tey, fekk fi ki nga xamante ni mooy Seydina Omar Cissé, di doomam. Saa ñu ñëw nar ko ziar, waxtaan ak moom ci wàllu ziar bi. Auzu billahi mina seytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci bés bi nga xamante ni bés la boo xam ne bésu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaye di nuyu mbooloo mi ñu fi fekk yëpp, di leen ndokkal it ci bés bi. Ñuy wax ne bërëb bi daañ nañ fi fekk ki nga xamante ni mooy Cheikh Modou Cissé, nekkoon koo xam ne ni jàmbaar la woon lool ci yoon bi, ñu ràññee woon ko it maanaam ci zaahir ak ci baatin. Tey Yàlla def mu jiituñu, waaye itam ñu fekk fi nga xam ne ni moom doomam la ci zaahir, waaye itam ak saa doomam la ci baatin. Kon ñu amoon laaj yi nga xamante ni moom lañ la bëgg a laaj, maanaam ci tolluwaayu bés bi, naka la ko moom Cheikh Modou Cissé moo daan waajalee, ak bu ñëwaan naka la daan dundee bés bi. Loolu daal moom la ñu amoon lu ñu lay laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Ndiamé TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di siyaar kilifa gi Cheikh Alaaji Keba Cissé. Yàlla na ko Yàlla wéral ay cëram, mu yàgg fi lool suñ kanam, mu yàgg ñoo jiite. Waaw, kilifa gi fi nekkoon, suñ borom tàggatool na ko lu bari ci yoon wi, ci dëkk bi, ci ay bokkam, ci ay taalibeem. Muy dox lu rafet rek, tey sonn doomu aadama yi chaque jour ci njub pour ñu sax ci, ndax nee na sangam bu tëdd ba Cheikh Moussa njub rek la daan wax ak nit ñi. Moom ba mu ñëwee loolu la féddali, di woo doomu aadama yi ci njub. Siyaar bi daan na doon loo xam ne ni lum kontaan la lool, loo xam ne ni bu jotee daraam du ko fekkee, du dooleem, du poosam, du kàttanam, du làmmiñam bu mu war a wax pour digal doomu aadama ni ñu war a doxee ci bis bi. Ñu koy sant ci loolu, di ko wér, te mu won ñu yoon lool nag, wax ñu fi ñuy teg suñu tànk, xamal nañu lu ñu war a def, xamal nañu ni ñu war a dundee taalibe ak sëriñ. Siyaare daaru bi moo ñu mag, waaye ni muy doxee suñ kanam ñu koy gis, siyaar bu koy doxee bariwut, te liggéeyu Njàmbe rek la. Liggéeyu Njàmbe amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, te ni muy dawee sax dafa gaaw. Waaye moom Yàlla jëlee na ko fi nag, waaye liggéeyam bi mu ngi doog a feeñ. Waaw, sëñ Modou nag Yàlla mayoon ko lu bari ci kër gi mu ko doon doxal. Amaana mënuñu ko, waaye dinañ ko jéem ba fexe fi mu tegoon tànkam. Buñ ko fa tegut duñ ko wàcc, waaye dañoo am nañ yéene ak yaakaar romb fa mu tegoon tànkam ci barke Cheikh Moussa. Jërëjëf.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, loolu Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Waaw, te am nañ ci njort bu rafet que ne Yàlla dina ko yombal, ndax liggéey bu nekk rek daanaka bi fi borom jógee lay gën a feeñ. Waaw, kon su ko defee, maanaam beneen question bi ñuy laaj mooy comme fi nga dugg noonu rek am na solo lool.
Maanaam ci wàllu ak tarbiya ak ci wàllu doxalinu daara, loolu nan ngeen koy doxalee? Ndax yéen a ngi koy continuer di tarbiya ay jaam, di leen defer, di leen yóbbu ci Yàlla? Ndax yaakaar naa ne woote Cheikh Moussa, loolu moom mooy mbir mi. Waaw, moom mooy socle bi daal, moo ko tax a jóg, waaw.
Waaw, loolu luñ ci kàddu, luñ ciy tontu du bari, dina bari, ndax woote Cheikh Moussa woote Yàlla la. Cheikh Moussa mu ne bu kenn yaakaar mu woote la ku dul Yàlla. Ba tey loolu moo fi ne, woote luñ kenn ku dul Yàlla. Ku dem ci Yàlla tax a jóg daal, boo ñëwee fii di nga fekk ñu teg la ci yoon, donte xamoo yoon sa dina la woon yoon wi ngay tege pour dem ci Yàlla. Waaw, loolu du fi mës a jóg, incha Allah.
Mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw mbokk yi, yéen ñuy ànd ak Ndiamé TV, tey ñu ngi fii nii ci bërëb bi nga xamante ni mooy bërëbu kilifa gu tedd gi nga xam ne ni leer la ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di Serigne Modou Fana Cissé. Bërëb bii nag ngay gis mooy bërëb bi nga xamante ni fi lañ denc jëmmam. Mu nekkoon koo xamante ni ab taalibe la Cheikh Moussa, waaye nekk ki nga xamante ni kilifa la woon ci kër gi, te bépp yitteem ak pas-pasam def nga ko ngir bés bi ak woote bi jëm kanam.
Ba mbooloo mu bari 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 soobu. Su ngeen déggee wax googu mu wax, looloo tax mu téye ma ci loxo, téye Seexoo mag ay at fuuf, waaye daf ñu téye ci loxo ngir liggéey boobu ne suma Ousseynou ak Assane ngeen. Looloo taxoon mu wax ko: lu ngeen jañ mu dem, lu ngeen xëcc mu ñëw, lu ngeen samp mu taxaw. Bim ñu koy wax, looloo taxoon mu wax ñu loolu. Liggéey boobu nag ma nekk ci, ñëw Ndakaaru bi Ivan, def naa fa 3 fan, booba kenn dugul Ndakaaru en 82. Ivan, dama ne lan mooy Ivan, xaw ma sax, ñu ne ma ñooñ dañuy gestu xam-xam. Ma dem fanaan fa 3 fan, tilim, xiif. Benn jaamu Yàlla la ma Yàlla booleel, moo ma jëndal benn añ ma lekk. Ma ne liggéey Cheikh Moussa bii laa bëgg mu daj ci àdduna. Ñaari nit ma nangul, ma jox leen ko. Gisee directeur bi ne ko damaa dégg ne yéen da ngeen di gestu ci àdduna bi. Mu ne waaw. Ma ne ko est-ce que yéen a ngi gestu liy sellal xol? Fekk daf doon bind, mu jël bikam bi seex ko ni. Mu ne ma mosuñu recevoir fii nit ba bañ tabaxee fii ak tey mu laaj loolu. Loolu ñun xamuñ ko. Ma waxtaan ma waxtaan bu kooy wàcc ñib si. Déwén sa wala déwén jéeg ga, kii sangam daf doon ñëw mbudaay di sangatu. Kii damaa bëgg ngeen xam ko. Di sangatu nag benn bés mu ne xanaa fi amul mbokki murit? Ñu ne ko ah kay, waaye kooku dafa dof. Te moom bëgg xam-xam mooy itteem. Mu ñëw seet si ma nag ci ndof gi, waxtaan ak maam Thierno, di waxtaan ak maam Thierno, maam Thierno di ko waxtaan ba mu ne ko waaw, kooku fu mu ne? Mu ne kooku mu nga daaru. Ma ñib si daaru ci mu toog fanaan, ma ñib si daaru ngoonaa ngoon gi rek mu ñëw. Mu ne dañ ma ne dangaa dof, waaye sa taalibe gi li ma wax neex na ma, loolu laa soxla, bëggatuma dara, damaa ut si woon cangat waaye bëggatuma. Boobu mu daay ku bëgg soxla njaay foofu ngay ñëw, bàyyi naa ko, lii laa soxla. Kii bi mu ñëwee, bi ma ñëwee nga xam ne moom laa ko njëkk a jox ci Ndakaaru, xam-xam bi njëkkee ci moom ci biir Dakar. Su ma ñëwee fekk ko fu muy roose sarde, daf may wax ne mbaa alquran bi may jàng di ko wàccee bor bu set, mbaa xam-xam bi ngeen nga ma indil du ma ko yàqal. Ma ne ko xamagoo dara ci alquran, heure boo ko xamee da nga wàcc million yi kaamil ci seconde bu nekk, million yi kaamil seconde bu nekk, Yàlla dina la ko may maxaama Allah. Sëñ Ndoy jël ko, kii bokk na ci kele yi ko njëkk a jot. Kii gaynde ga ma ca nekkoon nag mu nekkaat gaynde bu ko ëpp. Moo tax set bu baax rek laa koy wax, set bu baax am ci fullaam ak faydaam ba tey liggéey bi agsi fii mu agsi. Ki ngeen dégg ne moom lañ génnoon Touba, kii la. Te lu ñuy jàng yëpp jàng nañ ko, xanaa def ci lu la neex, waaye ñoo gënoon xam ne réerut réeraliwut. Kii toog mu toog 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 balay foofu sax di agsi, mu toog toog mënu koo muñ, mu laxas ànd ak ñetti nit wala ñeenti de.
Ne maa ngi wëri suma maam fu mu nekk, mooy taalibe gi njëkk a jóge ko Dakar gannaaw sëñ Ndoy, di wër ci biir àll bi, fekk si ma ca biir àll bi. Boobu maa nga ca Sarsara, nekkal fa sëñ bi di ko fa liggéeyal. Xam ne luñ bay dañu tënk rek jox ko, jeex na, amul ubbuguñ dara. Moo tax ñii biñ sosee seen groupe yi, mu ne ko groupe yi bari ñëw ci man, man leen bégloo ngeen ma, man lii rek laa bëggoon, lii rek laa bëggoon mu am. Ñii léegi Yàlla mi dara texut bu fekk ma Sarsara def fa diir booba metti na, booba naqadi na, booba lu dul lekk suuf rek lañ dul lekk, lekk suuf rek lañ dul def. Dañu yendu liggéey te duñu am luñ lekk, mu metti naqadi. Kii bokkoon na ci ñooñu. Ngeen bàyyee ko xel bu baax, ngeen bàyyee ko xel bu baax.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxaw mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.